Waaye itam waxaat ci diggante Modou Lo Ama Baldé, ana lan moo daan Ama Baldé? Loolu Serigne Mara Niass dinañu ci ñëwal ak bés yi nga xamante ne bi dëmmal nañ ko, lu ci mel ni Siteu ak ki nga xamante ne bi mooy Lac de Guiers. Loolu lépp Serigne bi nar ko seet ba gis ko ci jataay bi. Bu ngeen ñu toppee mbokk yi, ñu nar a faram-fàccee lu bëri, waaye laataa loolu ma nuyu ko, dalal ko, Serigne Mara.
Waaw kay, jërëjëf yaaram, maa ngi lay fay nuyoo, di jël nuyoo bi ak siyaar bi nag di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom saxal. Comme na ma ko daan waxee, képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg, yàlla na saw dàll jotal. Di beral nag Serigne Cheikh Saliou bu baax a baax a baax a baax a baax ak cant ak siyaare, di taaw ci Serigne Saliou moo ki rakkam yépp. Di jël beneen siyaar di ko jox suñu bokk ndongo tarbiya yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji. Di ci jiital nag waa xabbaani, ku ci mel ni Serigne Makhtar Si jëwrin, ba ci ñoom Serigne Cheikh lay bawuma kenn, Serigne Mayacine Guèye. Bu ma limee ñooñu rek, ñoom Ibra Diop, sama mbokki donga yooyu nga xam ne waa kër Serigne Saliou la, ñoom ña nga ca daara ja ba tey. Tey émission bi dama koy may waa xabbaan, tunduwaak la ko wër ñëpp, ku ci mel ni ñoom waa Kër Laay ak waa Kebe, Baye Moussa Diagne, ba ci ñoom soxna Nday Dem, yaa ngoone bawuma kenn, soxna Yaama, ba ci yaa Nogay, bawuma kenn. Xam nga nag damaa xaw a bari foofu ay yaayu daara yoo xam ne bu ma daan ñoo ma daan defal ay yëf, moo tax maa ngi leen di béggee tund xaban yëpp, bawuma kenn, njar meew, kër ma Laamin, kër ma suka, kër Laay Jaw, maa ngi koy waxaat foofu, dama fa xaw a defeek sama ngone. Moo tax waa xabaan tey di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo Sëriñ Maxtaar Si mi nga xam ne moo yor ca daara ja. Am na liggéey yu mag yuñ fay sombi yoo xam ne incha allahu rabbi danañ ko àndandoo ak yéen. Yaaram tey dama ko daan may diaspora bi, ñii ma may ko waa Touba, émission yi ma may ko nangam, waaye tey damaa yëg-yëgu dellu ca daara ja may ko waa kër Serigne Saliou yi, ndax man awma ku dul moom. Jërëjëf yaaram ci nuyoo bi.
Jërëjëfati, loolu dinaa ci ñëwaa, waaye nag mbokk yi, damay dem VAR soo ko dellusiwaat ci émission bi. Am na ay mbir yoo xamante ne bi
Ba VARu jàmm la.
C'est la première fois may émission ak yow di dem VAR, mais bëgg naa ñu seetaan émission bi dellusiwaat.
Ay ca nañ dem.
Eumeu Sène.
Li tax sama seet du neex mooy dama ci dul fen.
Dëgg la.
Te li ma gis rek laay wax.
Eumeu Sène Tapha Tine, loo ci gis?
Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène daa waroon a bàyyi ba ci kanam mu doog a jël Tapha Tine.
Ah.
Waaw.
Kon maanaam Tapha mooy favori fi mu ne.
Maa ko wax de. Ah, bëgguma yàq.
Wala da nga bëgg wax ni Tapha mooy daan?
Bëgguma yàq yëfi jàmbur, waaw, waaye bëgguma yàq yëfi jàmbur, waaye Eumeu Sène daa waroon a bàyyi ba ci kanam mu jël Tapha Tine. Xam nga rek ñoom ñi ngi ci kii, te samay wax as tuut nit ñi dañ koy dégg. Date bii daal buñ ko bëree baaxul ci moom daal.
Baaxul ci Eumeu Sène.
Waaw, man daal.
Bu la seetsee.
Non, mënuma koo ñaanal sax.
Ah.
Naa la ko wax de. Damaa gis loolu rek.
Ak ban combat moo Eumeu Sène?
Li tax sama seet du neex mooy dama ci dul fen.
Dëgg la.
Te li ma gis rek laay wax.
Eumeu Sène Tapha Tine, loo ci gis?
Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène daa waroon a bàyyi ba ci kanam mu doog a jël Tapha Tine.
Ah.
Waaw.
Kon maanaam Tapha mooy favori fi mu ne.
Maa ko wax de. Ah, bëgguma yàq.
Wala da nga bëgg wax ni Tapha mooy daan?
Bëgguma yàq yëfi jàmbur, waaw, waaye bëgguma yàq yëfi jàmbur, waaye Eumeu Sène daa waroon a bàyyi ba ci kanam mu jël Tapha Tine. Xam nga rek ñoom ñi ngi ci kii, te samay wax as tuut nit ñi dañ koy dégg. Date bii daal buñ ko bëree baaxul ci moom daal.
Baaxul ci Eumeu Sène.
Waaw, man daal.
Bu la seetsee.
Non, mënuma koo ñaanal sax.
Ah.
Naa la ko wax de.
Wax ji nga xamante ne bi waxoon nga ko keroog ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, démb ñi gis ne wax dëgg yàlla noonu la demee, effectivement baaxul woon ci Eumeu Sène.
Waaw kay, xam nga DJ, lii nga xam ne dañ koo seetaan léegi ñun ñëpp ñu gis ko, ma ne woon date bi baaxul ci Eumeu Sène. Ca la ma sur alima sëkkatale ba wax ma, ma ne ko waaw. Mu ne ma dangaa bëgg a wax ne day daanu, ma ne ko waaw. Maa ngi koy sax tuubal yàlla bu baax, maa ngi koy tuubal yàlla. Boo gisee làmb, man du ma ñëw taxaw bu ma nee baaxut rek mooy nit ki day daanu. Man bu ma nee baaxut baaxut, dem leen jëli samay mbir, wala bu ma nee diw date bii mu jël baaxul ci moom, bu ci bëree day daanu. Waaye xam nga nag dafa am tuuti nit ñu ñuy seetaan ñoo xam ne nga ñëw nag brusquement na diw nangam, dafa metti quoi. Nañ ko wax rek te dee, mais lu baaxut moom baaxut. Waaye nag ma leen di wax ne leen sénégalais yi di ko wax àdduna yépp, yii yépp dëgg la, am na solo di wax ay mbir muy am, di wax ay mbir muy nangam, di wax li ñëwagul lépp nag suñ boroom a ko xam.
Te mooy boroom, wax naa la ko, fa xaaloo li maa yuridu, moom lu ko soob rek lay def. Te it Yàlla am na sax lu gën, am na lu ëpp lii di ko may ay jaam ak di leen ko xamal, waaye na fekk ñu nangulante ko. Nangulante gi nag lenn la, man xëccoowuma di wax ci seet ngir ku ma gëm. Maa ngi koy waxaat sénégalais yépp, man xëccoowuma ngir kenn ku ma gëm ci seet. Boo gisee lii ma waxee woon ko mu demee nii, dafa am ñu ma woo ñu bari na ma diw de mooy daan. Man ne leen ah, li may gis nii man de sama seet du ma nax de. Mu ne ma lan? Ma ne leen ah, Eumeu Sène, Yàlla xam ne na li ma gis baaxut. Ñu ne ma lan? Ma ne leen li ma gis bu ko bëreeg Tapha Tine day ñàkk. Waaye taxut ñu jël lépp ne ah, sëñ Mara waxoon na ko demee na nii, jël lépp naan si déedéet déedéet déedéet. Lu ma gis la rek, te lu oyof la nag ci ku xam. Yàgg naa leen ko wax, sëñ Mara wax na lii amut, loolooy karaama. Waaye sëriñ Mara wax na mu am moom ci kattanuk suñ borom, loolu jàpp naa ne du karaama. Mooy ba tey sirru seet. Gis nga seet, nit ñu baree ngi wax fi mu ne nag, nga baal ma, damaa xaw a dafa am ku mag koo xam ne mi ngi ci bitim réew, mi ngi may seetaan, na ma révolutionnel day am ci lépp, na ma ci wàllum seet ak gis dafa am loo ci indi loo xam ne amul woon. Ma ne ko man bu ma noppee gis wala may wax ay mbir rek, man na maa lem samay kàggu ma toog ba noppi ma tegaat ne ko waa kaay ma wax la nag, waa wax na mbir day xew mu xew, man lan laa ciy gañe? Mu ne ma ah, ma ne ko gañewuma ci dara, ndax man ñi ma gëmoon démb ak ñi ma gëmoon bërki démb ci kat ci ak seet nag laa wax, Yàlla rek la ñuy gëm. Man dama bëgg affaire bi ñu seppi Mara, xam ne du ma fëgg sama dënn, du ma ngand ngandlu, du ma naan maay man lii, man kese maa fi mën a seet. Non non, nekkuma foofu. Waaye nag dafa am ñu ma fi fekkoon, te noonu ma la ko waxee looloo am. Ñu daan def ay mbir, ma ñëw na leen mbir mi du lii, di wax sénégalais yi, di leen jox ay date ak i bis ñu ciy yegg.
D'accord. Alors Dinaa ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo.
Te loolu mooy seet. Waaw, ay ci ñu dem, waaw.
Dinaa ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo, mais laa li ma la bëgg a laaj mooy Serigne Mara Niass, est-ce que mën nañu xam quand même ni boo nee bés bi baaxul, nga wax nit ki par exemple mu war a tukki benn bés, nga ne ko bés bi baaxul pour mu tukki ci, effectivement su demee ci réew moomu du fa am dara, wala mu war ci jël soxna, nga ne ko bés bi baaxul, effectivement warul jël soxna ci bés boobu.
Waaw. Boo ko jëlee sax da ngay faatu. Xam naa nag dinañ ne moom comme kay dee lay wax, mais li ma wax c'est que sama wax du neex, ndax damaa waat ne gars yi ni ñuy def xuma nan serment, man dama koo def tey laa ko mas a rëccale wax ko ci seet. Man damaa waat ci seet ne du ma fen, barke jëmmi yonente bi. Te bu ma ci waxee, man mënumaa wax lu dul dëgg. Waa tey nañ waxante dëgg. Barke làmb ji am démb dafa am, ma gis jël bi ba noppi faral Eumeu Sène. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax? Ma gis na Eumeu Sène moom day daanu ba noppi ma faral Eumeu.
Loolu dalu la woon ci Ama, nga gis jël bi ba pare.
Même démb laa la wax, man damaa bëgg jàmbaar, ma naan ay waay waay waay, Eumeu Sène wërta ñàkk, Yàlla dogal mu daanu. Dama la bëgg wax ne la fii yëf yi nekk ak li nit ñi di seet du loolu. Kon xam nga man bu doon par loo ma neex, li ma ne la dama cee waat, loolu moo am. Du man li ma bëgg lépp Yàlla da koy def, déedéet. Waaye nag Yàlla man mas damay wan, te lii mu ma wan, ah yaaram nga baal ma, li may wan ak li may gis, maa ngi lay giñal ci Yàlla suñ borom, bu ko xale yoroon ci jamono jii, ñii nga xam ne moom dañu ngi def lu ne pour nit ñi, sëriñ si nañ ma baal, jamono ju ne ak li fiy jaar ak li fiy ak liy romb, ñi ngi def pexe yu ne pour wane nit ñi, pour nit ñi gëm leen, wane ne ñoom ñooy dañuy mën a seet. Fekk du loolu, man yëguma sax lii. Ñoom coono biñ ci daj man dajuma ko. Barke alxuraanul karim, seet làmb ak seet tukki ak seetu fubal jarul ma yàq samay nelaw. Barke alxuraanu karim, da ngay ñëw ma wax la ko, te boo demee ci kattanu Yàlla noonu lay demee. Cheikh bi, lii du ay tappale, te du ay mbir yoo xam ne mbir yu mbiri caaxaan la. Na ma ko gisee di ko tàmb di seet, nee naa leen tey leen, man akamaa gore. Tey jii fi mu ne bu Sénégal mbir bu amoon ma ñëw mbir ma demewul noonu, ah booba la Sénégalais di xam kuy sëñ Mara. Maay génnal sama bopp ne leen diw lii ma waxoon, lii la ma Yàlla wanoon, waaye ndake du loolu de, def na coobareem te def na li ko soob. Waaye nag bu ñu yàkkamti sëñ Mara vaaram des na tuuti moo am de.
Baaxaguñu ko. Alors combat Ama Baldé Modou Lo, man bi ma la ci laajee da nga ne ma Ama Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal.
Waaw. Mooy dëgg.
Bi ma la laaj, bëgguma woon insister xuus, mais wax boobu teeyoon xelu ñu bari.
Combat boobu dafa am lu doy waar lu ci nekk, te combat boobu dafa am mbir yu am solo lu ci lu ma ci lu mat a leeral nag. Xam nga mooy lan? Combat bi dañ koo jàpp ñaar yoon, gis naa ko ba ñett yoon, ba ñeent, ba juróom, di ko gis, di gis, di gis, ba nit ñi ma jege ñëpp. Damaa amoon problème nag pour wax ci làmb jooju, ndax ñaari kaa yëpp moo tax ma ne ko Modou Lo tey, Modou Lo laay lancé lii, Modou Lo laay waxal direct, waxuma kenn. Na nga xàmmee bu baax a baax a baax a baax ñi la bëgg, na nga xàmmee bu baax it mbir ni muy ñëwee ci yow. Modou Lo laay wax loolu nag, ay wax la. Dama ne Modou Lo, na nga xam bu baax mbir ni muy ñëwee ci yow, na nga xamit mbir ni nga koy téewee, te moytul nit ñi di dox sa digganteeg sa ay soppe. Loolu nag aw cax la. Maanaam làmb ji dafa amoon polémique bu bari, kun naan Fadam daw ñëw ci man na ma nee nañ Modou Lo du bëreeti, Modou Lo làmb ji day dem roi des arènes bi nii, Modou Lo dootul kii. Xam nga nu ma ko def? Dama ko woon na ko man li ma lay wax ni émission bi ma def ak moom mi ngi ci YouTube bi. Nit ñi bu leen gaawtu, ndax wax ju leer laa leen di wax. Ma ne leen Modou Lo dina bërewaat, waaye mbiram mi ngi xëccu jëm ci cat ngir wàlli bàyyi, waaye dina bërewaat, te fii ak 2 at di ngeen gis roi des arènes bu bees. Waaye boobaak léegi émission ba mi ngi ci 8 mois. Non, te li ma wax nii du ma xëccoog Yàlla de, waaye lim kuy takk tubéy du ko dindi. Maa la ko wax de, bindal denc te dinañ ci yegg. Waa nag fii ak 200 yi, est-ce que xam nga benn mbir? Wallaahi am naa honnête goo xam ne bu ma xëyoon suba, maa la ko wax de, gis naa Moodu 200 nangam la ma doon seet, fii ak 300 nangam, dama naan la dijje kaay nga ñëw, ma ne la ah Moodu, gis naa mbir yi di yàgg ci loxoom de, puisque lii mooy xam-xam. Bul ñëw taxaw fixé na mbir, waaye boo gisee mbir booba dañoo jàppoon ne dootul bëre. Looloo indi polémique boobu. Roi bi 200 day am ci moom 300 ñett. Bu ma sañoon Modou Lo roi bi du génn ci loxoom. Man bu ma sañoon, bu doon man maay dogal man kese, Modou Lo roi bi du génn ci loxoom. Waaw, mais te looloo am ba man ginaar gu dëkk parcelle ku muy xëccool sax ginaaru parcelle gi laay faral, te loolu dëgg la ci man. Wax naa ko ay at yu bari, te loolu mooy li gën. Moo tax ma ne fii ak 2 at yi ci li ma gis, ma ne roi des arènes bu bees dina am, waaye kenn néewul ne dama ne ci combat bi roi bàyyi bu leen di gaawantu. Nee naa la yëf yi mi ngi am 8 mois, waa loolu desagul.
Alors baal ma zappé lamb ji, ñu ñëwaat ci.
Sénégal tamit ñu am ñu bon. Xam nga mooy lan? Lan moo tax fi mu ne bu fi nit di nekkee di góorgóorlu as tuut, li ñuy yàkkamti rek mooy waaw, waay yéen, waay yéen.
Yàkkamti nañ sa vaar de.
Waa man teemaat xaaral. Wallaahi dinaa wax loo xam ne wóor na ma ne dama koy seet gis safaan bi ñëw wax ndax ñu vaar ba ñoom ñu noppalu quoi.
Ëpp naa def.
Barke alxuraan dinaa ko def, alxuraan laa ko giñe. Xam ne du demee noonu, mën naa ko def sax ci làmbi Siteu kan lay bëree kii.
Lac de Guiers.
Xam ne du demee noonu, man ma yombalal leen ko quoi.
Nga yombale leen vaar bi, ëpp naa
def. Dofloo de, barke Serigne Touba dinaa leen dofloo. Affaire yi dafa am ci lu ma toog te loolooy dëgg, te li ma toog ku ci toog wallaahi moo tax bàkk waruñu lépp, dama koy delloo ci suñ borom. Di leen wax nañ def ndànk te xam ku ci yaru wala nga xam li nga bëgg. Mën naa laa dee ñaari baat na la boo gisee, boo bëggee gis nangam ak nangam, defal nangam ak nangam, waaye doo gudd fan de, jàllal ci leneen.
Alors Serigne Mara, tey sa mbokk yu bari ñu ngi wax, du ma ne say mbokk, mais ñenn ñi ci Serigne si ñu ngi wax Sonko dafa tawat, ñenn ñi di wax Sonko dafa nekk ci ay jafe-jafe, alors que Sonko wax na Pape Alé Niang ne ko fi mu nekk nii dara jotuma, bëgguma nekk ci hôpital bi, nañu ma yóbbuwaat kaso. Ci Pape Alé Niang la ñu déggee yooyu la révélation.
Waaw kay, jërëjëf, di ko nuyu bu baax Pape Alé ak képp kuy patriote, di nuyu bu baax tamit président Ousmane Sonko. Yàlla na suñ boroom fëgg boppam ba mu dellu si waat ci askan wi, ndax it li xale yi di wax namm nañ ko. Waaw, président Ousmane Sonko, képp ku baax rek namm nga ko. Waaw, képp ku baax it ñaan nga Yàlla Sénégal jëm ca kanam, moo tax namm nañ ko, te ci kàttanuk suñ boroom li noon yi bëgg du ko dal. Sonko, li noon yi bëgg du ko dal mooy tawat jeeg ñi naan mi ngi hôpital beeg Ku ci nekk di profitoo di wax, maa ngi la koy giñal ci Yàlla suñ borom, li noon yi bëgg dara du la ci dal, te suñ borom dana la kattanal, te suñ borom dana la wéral, te sa yaakaar du tas ci Sénégal, incha allahu rabbi, sa yaakaar du tas mukk ci Sénégal. Wërsëg la nag, Yàlla suñ borom wërsëge la ñu président Ousmane Sonko. Waaye ku ci nekk rek xool ko ci sa bopp, xool ko ci sa famille. Mbokk yi, ki fa gën a baax moo fay gën a sonn, ki fa gën a baax moom lañ fay gën a lépp rek ci kawam lay këpp. Sénégal rek ngay gis ku yor kër di joxe dépense, ñu koy ñaanal Yàlla na feebar wala Yàlla na dee, te ñi ngay jox dépense bee la koy ñaanal. Kon nag ku bëgg a jiitum réew ngal la, wala ku fi bëgg a dajjate ab système ngal la.